Bu leen fàtte abonné seen YouTube Touba Xam-Xam TV. Jërë ngeen jëf.
أنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بمصطفى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الكريم سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi jullit yu tedd yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi dellusiwaat ci seen jotaayu Ridwaan xam sa diine bi ngeen di ànd ak noonu, ñu di ko ànd ak yéen àjjuma ji jot ci waxtu wi. Mbokk yi, ñu ngi woon ci waxtaane ñaan. Tey nag dañu doon bëgg a mottali waxtaan wi, incha allah, ndéem dina fi xaj, ci indi Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu. Moom ci jëmmi boppam nag, moom tudd nañ aw melokaanam ci ñaan. Moom jaamoom gépp ñaan Yàlla la, moom ci jëmmi boppam. Lim jàppoon ab liggéeyu itam ñaan a ci ëpp, mooy tagg yi mu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo xoolee xasida gu nekk, boo ca génnee ñaan ya ca sëriñ bi ñaan ci julli ci yonent bi ak ñaan, ñaanal jullit ñi, ñaanal boppam, ñaanal lu aar lislaam, ñaan ëllëg lu jëm yomal xiyaam, xasida gu nekk boo ca génnee loola, daanaka la cee desati du bari. Kon moom xamoon na ni ñaan toll ak ñaan fi ko sun borom teg. Ndax wax naa ci waxtaan yu weesu ne ñaan Yàlla daf koo dige, daf koo digle ba noppi warlu ci. Xam nga sunu borom digle na jaamu yu baree bari, digle na ko: julli, woor, natt asaka, aj Màkka, joxe sa alal. Yooyu yépp sunu borom digle na ko, waaye nag daf koo digle rek bàyyi noonu, diggewu ci ne boo defee ma nangul la. Waaye nag ñaan moom dane ñaan leen ma, ma may leen. Loolu man fa de war, ñaan leen ma, ma may leen. Moo tax mooy loo xam ne moom garantéem daf cee def, moom suñu borom garanté. Waaye moom Sëriñ Tuubaa bi mbiram melee noonu ci ñaan itam, daf noo jàngalaat nag yan teggiin la ñuy ñaane. Kon tey dañuy mottali teggin yi li ci Sëriñ Tuubaa bind, daal di ciy teg yan waxtu mooy waxtu yi ñu nangu ñaan, nga xam ne moom ku ca ñaan ca waxtu yooyu rek mën ngaa jàpp ne sa ñaan nangu na, bu àndee charte yi. Ak barab yi, yan barab la dee si nangoo ñaan, nga xam ne foo taxawee ci barab yu mel noonu boo ñaanee mën ngaa jàpp ne sa ñaan nangu na, boo àndee ak say charte yow. Ak ñi nga xam ne moom seenu ñaan Yàlla du ko nangu, du ko delloo, daf koy nangu. Yooyu lañ bëggoon a tënk waxtaane ko. Mbokk yi, sëriñ bi dafa wax ne ñaan li ci war a jiitu mooy jaam bi fasoo ñaan Yàlla rek ngir jaamoo ko ko, ak feeñal ak ñàkkam ci kanamu boromam, ak am yéene déeyaale ak Yàlla. Nga xam ne waxoon naa ko ci waxtaan yi, donte li ngay ñaan am nga ko sax, dee ko ñaan, dee ko ñaan, ndax ñaan gi du tekki ne yow dangaa bëgg rek di ñaan, waaye ñaan gi dafay tekki ne yow xam nga ne buur bii képp a am. Nga xam ne ñaanoo ko sax ngir mu may la, waaye yow toroxlu moo la neex ci moom, nga di ko tàllal say loxo, donte am nga ko. Ndax loolu itam moom dafa neex sunu borom, dafa neex sunu borom. Nga bañ a nekk jaam boo xam ne li feeg tiitoo jàqoo amoo soxla rek doo ko ñaan. Xam nga bu dee ci sunu aada yi olof yi sax, da ngay gis diggante doomi bàjjan ak doomi nijaay, doomi bàjjan yi di wax doomi nijaay: yow da yaay sama sang.
Mën ngaa gis doomi bàjjan boo xam ne moo ëpp la fuuf doomi nijaayam, waaye dangay kontaan lool ci di ñaan, di ñaanaat doomi nijaayam ngir ne ko yaay sama sang. Doomi nijaay sax mën na koo may kat, lam koy may sax am na lu ko gën, waaye loolu bànneex lay doon ci moom. Maanaam loolu sunu borom da ko bëgg, dafa bëgg jaam bi bàyyi xel ci loolu ci moom. Nga di ko ñaan te fekk ne bi nga koy ñaan toroxlu rek nga ci jublu, waaye sax bu la mayit woon sax loola du dara. Sëriñ bi nee na ndax dangaa war a xam ne Yàlla moom lu ko neex lay def. Waaw, xam nga koo xam ne nag xam nga ne Yàlla lu ko neex lay def, xam nga sax ci xel rek mënoon nga ne kon ndax jar na ñaan, ginnaaw su ma ko ñaanee la ko neex rek lay def, te pourtant noonu la demee. Waaye nag da ngay sédd na jaamu, da ngay sédd na ñaan du bëgg am rek, waaye ak jaamu da cee làqu, nga def ko kon ngir jaamu googu. Ndax ñaan Yàlla lu màgg mbir la, ñaan lu màgg mbir la, ndax moom la ñuy wooyee yuquk jaamu Yàlla. Yuq nag ku ne xam na ne ni mu amee solo, luñ ne lii mooy yuq ba, mooy la ca gën. Waaye nag mu ne bokk na ci teggi ni ñaan Yàlla nag, boo bëggee ñaan Yàlla da ngay wattandiku lu araam. Maanaam lu araam nit ki mënu koo def di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ko. Di lekk lu araam, di naan lu araam, di wax wax ju bon, soo ñaanee Yàlla du la may. Déedéet, du la may. Nit ki da ngay fexe ba sell, yow sa bopp da ngaa war a sell. Waaw, Yàlla la nga koy ñaan fa nga bëgg mu defal la ko fa, dafa war a sell. Yàlla moo ñu jaboote ñun ñëpp. Sa waajur wu góor boo jëloon ab bool bu def posen, mu xam ne posen la def, nga taala ko ko ne ko defal ma cim soow ma naan ko, du la koo defal. Boo ko naanee da ngay dee. Sunu borom ku bëgg ñaan mu may la, da ngay laab, da ngay wattandiku tajannubul haram, da ngay wattandiku lu xaram fil akli wa sharabi wal kalam. De lekk lu lew, di naan lu lew, di wax wax ju baax. Awwit lisaanaka xawlal xayri tuxsha bihi, inna lisaana lima awatta yaxtaadu. Sa làmmiñ wii danga ko, waaye làmmiñ woo xam ne jëw rek ci la dëkk, saaga rek ci la dëkk, xaste rek ci la dëkk, xuloo rek ci la dëkk, tudd ayibu jàmbur rek ci la dëkk. Boo demee ba jaaxle di ñaan Yàlla, wax dëgg Yàlla tàllaloo ko nag bool bu mën a def dara. Kudd googu moom du ko, suñu borom du ko dugal ci ndabam. Kudd goo xam ne loolu rek lay def, du ko dugal ci aw ñamam. Ni ki noonu itam nga sàmmonteeg booy ñaan Yàlla, li ngay sol sax na nga bàyyi xel ne lii ma sol dafa lew. Waaw, lii ma sol man maa ko liggéey ba mu lew ma, ma xotti yére yii ñaw ko ñëw bii sol ko, wala diwa ma ko jox. Waaye nag di sàcc yére jàmbur, maa nga sàcc alal jàmbur, solu ba ne jugg, toog naan Yàlla Yàlla Yàlla, ah say allahuma mën naa bari, waaye sunu borom du la wuy dégg. Waaw, waaye itam nga sellal sab xol nag ci waxtu ñaan wa. Moom la Sëñ Tuubaa naan kasaaka fi libaasi wal ixlaasu liman lahu al arwaaxu wal asqaasu. Nga boo ca boolee nag sol lu loo xam ne dagan na ci yow, maanaam loo xam ne rek araamut. Ndax doomu aadama li muy am dafa war a am, dafa war a leer. Sunu borom bàyyiwut noonu àdduna. Lépp loo ne sama moomeel la, war naa amub atte. Atte bi mooy fu mu bàyyi ko, lu tax nga moom ko, ndax bi ngay judd moom indaale woo ko. Waaw, oto bii nga gaare bi ngay judd indaale woo ko, kër gi nga dëkk bi ngay judd indaale woo ko, lu tax nga moom ko? Dafa war a leer nañ ci yow. Bu leeree nag ci ngay xam ndax kon lew na maam lewu ma. Jël kër gu toll ne rek Ndakaaru tabax ko, dugal fa sa njaboot, lu neex lu ne nga jox leen ko, te boo xooleen cosaan la kër gi moom dëgganut liwut, ndax alali jàmbur nga ko tabaxe. Fa ngay liggéey nga këpp kees, dangaa nax nit, dangaa sàcc nit, dangaa jël alali jàmbur tabax. Njaboot gi ngay dund ak ñoom loolu. Yenn saa yi sax nga gis koo xam ne day def noonu ba noppi jëlaat jàkka tabax ci biir kër gi. Bu guddee mu naan allahu ak allahu allahuma, semaine bu jot mu dugal nit ñi ci biir di leen jàngaloo ay kaamil. Ah, ndax kooku day nax boppam. Suñu borom du nangu loolu. Lépp loo ne maa ko moom, Fa nga naan maa ko moom rek, na nga daal di dawal sa xel lii lu tax ma moom ko. Alal ji maa ko liggéey ci sama ñaq ci lu dagan. Waaw, kon loolu baax na. Diw moo ma ko jox. Waaw, loolu baax na. Dama ko dond ci samay waajur. Loolu lépp la, ndax alal foofu rek lay jóge. Loo liggéey lay doon, luñ la may wala loo dond. Ci noonu rek la dee si amee alal. Yeneen ya ca des nag nga xam ne pexe doomu aadama la ci diggante nexe yooyu, boo ci jëlee alal itam jëfandikoo ko, waaye bul jéem a ñaan Yàlla suñu borom nangu la. Sëriñ bi mu ne bokk na ci itam teggi ni ñaan Yàlla mooy la gën ci boobu booy bëgg a ñaan Yàlla nga jiital jëf ju baax. Maanaam tey sooy ñaan Yàlla mën ngaa, bu dee ci waxtu dagana naafile la, nga jàpp julli ñaar rakka lu mu néew néew door a tàll Yàlla say loxo, wala nga saraxe door a maanaam daal defal jëf ju baax ju Yàlla gërëm. Ci ginnaaw jëf jooju nag nga sësale ci ñaan. Moo xam da ngay jàng alquran, xam da ngay jàng ci ñaanu gaa yu baax yi mel ne xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Soo noppee ca loola nga sësale ci ñaan gi nag. Sëñ Tuubaa nee na loolu bokk na ci teggin yi nga xam ne di ko boole ci ñaan dana tax suñu borom nangul la. Nee na bokk na ci lii tax suñu borom nangu ñaan mooy booy ñaan nga am ak laab, nga nekk cim laab, na nga amee njàpp. Boo dee jigéen bul amee daritu wasin wala janaba, baaxu jigéen. Waaye nag tatxirul mahal, na nga ca boole nag barab ba nga toog di ñaan na laab, na laab. Moom la sëñ ba naan wastaxsanu taqdima saalihil amal tumal wudua summa tatxir al mahal. Waaw, booy ñaan itam nee na na nga tàmbalee, na nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te na nga bank say tànk, nga jublu xibla, nga tàmbalee ci tagg sunu borom, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci booy tàmbali ak booy jeexal. Te booy ñaan nga tàllal sa ñaari loxo ba mu tolloog say mbagg, yëkkati ko, te itam nga bañ a ngëb say loxo, nga tàllal ko ba weex-weex bi na fang ci kaw, nga xam ne diir bi ngay ñaan yaa ngi jeñeer mel na Yàlla day teg ci li nga tàllal. Waaw, te it ngay miskin miskin lu di wan sunu borom daal ne ko maa ngi nii, du ma dara, lii ma lay ñaan yow képp ma ko mën a may. Ak donte sax am nga ca pexe, ak donte sax yaa ngi cay am dara, wan ko ne rek man daal maa ngi nii, nii ma la tàllal daal laa tolloo. Ak itam nga tudd say bàkkaar, lu baax la ci ñaan, di reconnaître say bàkkaar, bañ a jàpp rek ne man damay nit ku baax ba kon daal léegi xaaral ma ñaan, sañ na maa ñaan. Déedéet, jamono bu jot del tudd bàkkaar yi di ko toroxloo sunu borom ci biir ñaan gi nga koy ñaan, boole ci nag ak toroxloo. Kon day mel ne ñaan la ca gën mooy booy ñaan nga tàmbalee a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, daal di tagg sunu borom, te loolu alhamdulillahi rabbil alamin mën nga ko caa teg, daal di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli goo man, daal di nag tudd nag say soxla, tudd say soxla. Boo noppee nga julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ñaanee say soxla ba noppee nga julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli goo man, te mën naa nekk sax julli ga nga tàmbalee woon nga mujjën ko daal di tufli raay sa kanam. Fekk na loolu lépp bi nga koy wax sa ñaari loxo yaa ngi ca kaw. Waaw, nga jatt sa doq, te li ngay wax itam jërul wax ca kaw, ndax suñu borom moom li sa xel sax xam na ko, waxuma nag loo wax sa làmmiñ. Waaw, moom la sëñ bi naan suma salaatu wal jusuwa bi rukab kadaka istiqbaalu aydan yuntaxab summa sanaauna ala al barri rahim ala rabbi rahim summa salaatuna ala al abdil karim bad an wa qatman bastuna al yadayni marfuatayni haswa man kabayni. Bokk na itam ci lii tax sunu borom nangu ñaan mooy booy ñaan nga ñaan Yàlla ci tur yu màgg yi. Walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Yàlla nee na man Yàlla damaa am ay tur yu rafet, dee leen ma ñaan ci tur yooyu. 99 turu suñu borom yi siiw na. Boo ci ñaan Yàlla nga jiital yaa, bu dee latifu nga yaa latifu, yaa waxaabu, yaa rasaq, yaa ganiyu, yaa mughni, Yooyu tur woo ci jul jël woowee ko sunu borom ñaan ko. Waaw, niki noonu itam ñaan yi nga xam ne gaa yu baax yi dañ koo defar nga di ci ñaan Yàlla. Xam nga nit Yàlla yi dañoo xam Yàlla, xam ni ñuy toroxloo Yàlla sax kenn du wax xam fu ñu koy jaar, ndax boo nee ni dafa dangaa xam fu may jaar niw day mel ne da nga am ca moom pexe, ndax diw xam naa fi ma koy jaar. Ni ko olof di dégg mooy diw daal mën naa koo def looloo xam ne ñàkk naa xam li ma jublu ba tax mu def ko. Déedéet, kooku du suñu borom. Suñu borom amul fu ñu koy jaar, amul fu kenn noonu xam naa fu ma koy jaar. Waaw, waaye nag dañ koo xam xamin woo xam ne nii la mu gërëm ci waxanteeg moom ñoom xam nañ ko, loolu lañ ciy jublu. Boo ko defee nag ñoom loolee bind nañ ci ay ñaan yu baree bare yoo xam ne nii boo jëlee ñaan yooyu di ca ñaane Yàlla day yomb ci yow, ndax ñoom ñoo ko bind. Waaye yow boo koy wax day mel ne yow yaa ko wax, yaa ko waxanteeg suñu borom, ndax ay baat la yuñ mën a firi yoo xam ne ni tey boo gisee ku wax ne allahuma irsuqna tawfiqa taa wa buxda al maasiyati wa sidqi niyati wa irfaan al xurmati akrimna bil huda wal istiqaama, ka ko waxoon dem na bu yàgg. Waaye tey jii boo toogee tàllal Yàlla say loxo di ko wax day mel ne yow yaa ko njëkk a wax Yàlla. Loolu lu mel ne xasida Sëñ Tuubaa yi gis nga daa fees dell ak ñaan, ak ñaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam siiw na ci téere fiq yi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëriwaa na lool ay ñaan yu mu daan ñaan, kenn xamul nu mu toll. Yii yu muy musloo Yàlla la, yii muy ñaan Yàlla ak njëggal la, yii lu muy ñaan Yàlla xéewal la, lu muy ñaan Yàlla yërmande bari na. Gaa yu baax yi Yàlla gërëm itam seeni ñaan bari na. Niki noonu itam sëriñu tarbiya yi, ku mel ne Mawlana Cheikh Ahmadul Qadim, ku mel ne Mawlana Cheikh Salih Mbacké, ñooñu ñëpp seeni ñaan nga di ci toppaat dana gaawal say soxla faju ci suñu borom. Moom la Sëñ Tuubaa naan minha duhauna bi asmain izam xosna wa bil masuuri xan xayril anam wa saalihi salafi min atiyati ka saxbi ma mashaiq tarbiyati. Waaw, loolu aw yoon la. Waaye itam bokk na ci liy tax a nangu ñaan mooy tawasulu. Waaw, tawasulu ci sunu borom boo koy ñaan nga tawasulu. Yàlla moom moo am, moom mooy joxe. Innama allahu huwa al mu'ti, Yàlla moom mooy al mu'ti, mooy joxe, ndax moom képp am. Ku dul moom rek dafa am lum la may ca boppam, ak loo màgg màgg tàmbalee ko ci yonantu yi ba ci awliya yi, waaye am moom Yàlla dong nga ko def, mooy joxe. Bu ko defee nag Yàlla moom di joxe, ñooñii mu gërëm nga doxale ñooñee sa digganteeg Yàlla may joxe. Ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma, xam nga mën nga wax nag sunu borom maa ngi lay ñaan nga may ma ak wér, sunu borom maa ngi lay ñaan sama ràgg gi Yàlla nag ma ko saafaraal. Loolu mën naa nekk ñaan la. Waaye nag jéemut ak nga ne Yàlla maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga saafaraal ma sama ràgg gi. Gis nga yonent boobu nga dugal ci diggante boobu, sunu borom bu lay nangul dootul xool yow ni nga mel, waaye ki nga doxale nga xam ne dafa mel ne kooku nga yónni ci Yàlla, kooku la Yàllay xool. Moo tax tawassulu ci ñaan am solo lool. Kon nga tawassulu ci yonent bi ak saalihil abid, muy ñu baax jaami Yàlla yu baax yi, ni ko Sëñ Tuubaa defe ci xasidaam googu mu teeloon a bind lool, muy sindidi yallaahu bil Mustafa sindidi yallaahu wa bi xalilika Ibrahima yallaahu. Gis nga ni nga ko toppee ba ca malaaka yi, topp na wa bi Shuaybin wa Ismaila wa bi Suleymaana Nuuhin Yunus al Yasa'i wa Zakariya Yahya Huda yallaahu Haaruna Yusu'a Ilyasin wa Adama Daawuda wa Salkifli Isa Luutu yallaahu wa Yusufin wa bi Isxaaqin wa gayrihim min anbiyaa'in wa rusulin laka yallaahu wa bil malaa'ika turran summa safwatihim Jibrila summa bi Mikaa'ila yallaahu. Gis nga te pourtant moom day mënoon na daf mënoon wax directement rek ba mu ne yallaahu rek, ba mu ne yallaahu rek mënoon na cee teg lim soxla. Waaye cëy ba mu ne yallaahu laataa muy wax soxlaam tudd na ñii ma tudd ñépp, tudd na leen. Waaw, ba ci saxaaba yi, wa bi siddiqi wa bil faaruqi summa bisin Nuuri nu suma abi sabteni Yàllahu billahi wal xalamil mahfuus. Gis nga, dem na ci lawhul mahfuus, dem na ci kursi, dem na ci aras. Loolu lépp nag jël na ko doxale ko digganteem ak Yàlla, door a ñaan Yàlla nag ay soxla. Sëñ Tuubaa kon jàngal nañu foofu aw doxin nan la ñuy tawassalu bi asmaa'i. Sëñ Tuubaa moom wax nañu ko, waaw, ndax Yàllaahu rek la wax, kooku la soxla de. Baat ba mu tàmbalee kooku lay wër, Yàllaa ba mu ko waxee rek mënoon naa takk ay soxlaam de, waaye gis nga mu doxale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaahu bil Mustafa, ñëw ba yonent yi jeex, mu teg ci malaaka yi, yenn malaaka yi, teg ci awliyaa yi, teg ci aras, teg ci kursi yi, lépp rek ngir bëgg Yàlla rus ko ci lii mu bëgg ba ñaanal ko ko. Waaye nag ba mu tuddee ñooñu ba noppi day ñaan na ñaan gu ko jar. Kon loolu mooy xeetu ñaan, mooy xeetu tawassulu. Booy ñaan Yàlla bokk na ci teggin nga wàcc sa kàddu, nga wàcc sa kàddu. Waaye nag nga boole ci nag di tudd say bàkkaar, waxoon naa ko. Bul ñëw rek mel na ku jag la, dangaa jag, déedéet. Wanal Yàlla ne ko jaam bu doyee dee ngi nii, jaam bu amul dara, fees dell ak bàkkaar ngi nii, yaakaarut ku dul yow aji bind ji, yow mi nga xam ne rek yaay yërëme, maa ngi nii. Waaw, te booy ñaan nag la ca gën nga tàmbali sa bopp, ak koo man di ñaanal ku mën a doon, bala ngaa ñaanal kenn ñaanal sa bopp noppi. Waaw, mubtadi an bi nafsihi kay laa yaqi. Waaw, sa waajur ngay ñaanal lu baax la, sa sëriñ ngay ñaanal lu baax la, waaye ñaanal sa bopp noppi teg ko ca. Kon mbokk yi, ndekete li ñu dese woon ci waxtaan xajut ci wenn waxtaan. Tey dañuy yem fii ba ajuma bii di ñëw incha allah, ñu wëy ci waxtaan wi. Yooyu nag ma tuddoon yépp dinañ ci egsi, mooy waxtu, yan waxtu la ñuy nangoo ñaan, yan barab la ñuy nangoo ñaan, ñan la ñuy nangu seenu ñaan. Incha allah ajuma ji di ñëw dinañ ci egg. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بمصطفى إنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بمصطفى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الكريم سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ànd ak ñun ci seen jotaay bi Ridwaan xam sa diine, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam bi gën a sell, di leen wax asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki tedd yi, dellu siwaat nañ ci bunt bi ñu nekkoon ak yéen, muy adduwaa, te moo di ñaan Yàlla. Dañu doon waxtaane nag ba toll ci teggini ñaan yi nit war a làmboo buy ñaan, ni mu war a mel, li mu war a def. Fa ñu yemoon bokk na ca mooy nit ki buy ñaan mu tawasulu. Tawasulu mooy doxale kenn sa diggante ak Yàlla. Joxe woon nañ ci Sëriñ Tuubaa misaal ci moom, daanaka sax noonu lay faral def. Moom day mel ne daanaka daal mën na maa wax ne du dem ci Yàlla mukk daal te àndut ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saa bu ñaanee Yàlla rek da ngay gis mu ñaan ko ci barke bi yonent bi, doy na ko nag. Yonent bi nag doy na ko, ndax yonent bi moom kenn du bàyyi ko ci moom di tawasuluwaat ci ku ko gën a kawe wala ku ko gën a jege borom bi. Waaye nag ku dul yonent bi it mënees naa tawasulu ci moom ci gaa yu baax yi. Moo tax sëriñ bi ba muy wax ca way wa dana minha tawassulu ilal mubdil muid bi anbiyaihi wa saali il abid. Saali il abid, ñu baax ñëpp dugg nañ ci. Nit ki ab sëriñam Dugg na ci sunu borom maa ngi lay ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Bu ko defee sax da ngay gis ñu bare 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 baat boobu daf leen di déranger trop sax, daf leen di xatal, ndax ñoom boo nee Yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa dafay mel ne loolu bokkaale la, te loolu dafay mel ne daal ñàkk a dégg olof la. Ndax boo xoolee kii wax moom li mu bëgg wax wax na ko ba noppi, Yàlla maa ngi lay ñaan, xam nga kooku moom Yàlla rek la ñaan, Yàlla maa ngi lay ñaan, kooku ñaan na ba noppi. Li ma lay ñaan nag rus ma ci Sëriñ Tuubaa mii nga xam ne moom laa doxal sama diggante ak yow. Loolu mooy barkeb Sëriñ Tuubaa rek, loolu rek lay tekki. Waaye tekkiwul dangaa bëgg a wax ne Yàlla munta maye, xaaral ma ñaan Sëriñ Tuubaa, déedéet. Sëriñ Tuubaa li mu am lépp Yàllaa ko ko may, te lépp Sëriñ Tuubaa wenn yiw la ci yiw suñu borom, suñu borom yëmul fenn. Ma joxe woon misaal keroog ajjuma ci xasidam googu nga xam ne dafa tawasulu tawasulu yu neex a neex a neex neex, muy sinditi Allahu bil Mustafa sindidi Allah. Xoolal fa mu tàmbalee ñaan, sunu borom la bëgg a ñaan, dafa am lu mu bëgg. Daane Yàlla yow sunu borom, ñaanagu ko de, da ko woo ba noppi ne ko ci darajay yonent bi sindidi Yàlla, ñu jàpp ne darajay yonent bi lay yem, mu ne wabi xalilika, ak ci darajay maam Ibrahima. Noonu la ko toppee ba yonent yi yépp daanaka jeex, 25 yi nekk ci Alxuraan yépp jeex. Mu ñëw ci malaaka yi. Bi mu ñëwee ci malaaka yi jóge ci dem ci arasa kursi yi, dem ci awliyaaw yi, dem ci alquran, dem ci Tawreet, dem ci saboor. Fu ci ne mu tudd ko di ñaan Yàlla rek ci darajey nangam, ci darajey nangam, door a wax nag la ko tax a jóg. Gis nga ba léex salaat yi la tàmbalee, ba léex salaat yi la tàmbalee ñaan gi. Yonent bi la njëkk a ñaanal sunu borom defal ko jàmm ak mucc. Ba mu ko ñaanalee ba noppi nag soxlaa mi doole ñëw nag, wa asbilanna alayna, foofu la ñaan nga tàmbalee. Xoolal kon fukki way ak nangam sëriñ bi way na ko di tawasul rek te ñaanagut, ba ci wa asbilanna fa la ay soxlaam tàmbale. Wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan wa hablana alqasda fi daarini Allah waftax lana kulla baabin kunta fatihahu lissalihina min alxayrati Allah. Noonu la ko toppee ba lam bëgg a ñaan lépp. Loolu rek mbokk yi mooy tawasul. Bu ñuy wax tawasul loolu rek lañ ci jublu, te dafa bokk nag ci ay teggini ñaan. Min ha la wax, bokk na ci teggini ñaan at tawasulu. Bokk na ci teggini ñaan nit ki booy ñaan nga doxal am loo doxale sa diggante Yàlla. Waxoon naa ne loolu nag mën naa bañ a nekk doomu aadama, mën naa nekk ay jëf. Mën ngaa julli ñaar rakka tawasuloo ci, wax sunu borom maa ngi lay ñaan ci barkeb ñaar rakka yi ginnaaw ba ma ko nangulee maa ngi lay ñaan. Kon ñaanoo ñaar rakka yi, wala nga saraxe, wala bépp jëf bu baax. Su ko defee nga daal di tawasulu ci loola. Tegoon nañ ci itam ne bokk na ci teggini ñaan mooy nit ki buy ñaan mu suufeel kàddoom te reconnaître nag ay bakkaaram, maanaam nga tudd say bakkaar, wane sag doyadi ci kanamu soo borom, wane ko ne daal maa ngi nii, nii rek laa toll, aji ñàkk la, aji doyadi la, yow yaay aji am ji, tàllal naa la samay loxo te dimbali ma bul doxale sama diggante kenn. Nañ ko téere yi di indee, yaa xayu yaa qayumu bi rahmatika astaxiisu fa aslih lisaani kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ayn. Mu ne bokk na ci teggi ñaan itam booy ñaan nga tàmbalee ci sa bopp. Booy ñaan da ngay ñaanal sa bopp ba noppi door a jaar ñaanal jullit ñi wala koy ñaanal. Bokk na ci teggini ñaan itam mooy bu fekkente ne yow mi ñaan nag da ngay kilifa, maam da ngay imam, da ngaa jiite aw nit. Kon nag boo nit ñi tàllalee fexeel ba la ngay ñaan bu ko jeglee sa bopp. Lu mat a bàyyi xel la. Da nga gis kilifa goo xam ne dañ koy tàllal ay loxo di ko ñaanloo, waaye la may tari lépp ca boppam la jëm, dara luñ ci jam amut. Yàlla may ma rek. Waaw, fu foo xam ne xabla naa fa war a teg moom xabli la fay wax. Foo xam ne ur suq naa la fa war a nekk ur suq nii lay wax. Nga xam ne lépp daal ci boppam la koy jëmale. Yàlla yàlla nag ma wërsëgal, te waroon wax Yàlla nag ñu wërsëgal, ndax mbooloo la tàllal seen loxo di ñaan. Yàlla yan nag nu may, mu ne Yàlla nag ma may. Gis ñoo xam ne bu ñuy tari ak ñaan booy déglu seen bopp da nga lay ñaan.
Bokk na ci teggini ñaan nag, boo dee imaam wala ngay nit ku baax koo xam ne mbooloo dékk nañ la seen loxo, fexeel ba la ngay ñaan daj mbooloo ma te bañ koo jagleel sa bopp rek. Bokk na ci teggini ñaan itam, booy ñaan na nga dogu, na nga dogu ci li ngay ñaan. Di ñaan naan Yàlla bu gënee ci man ak Yàlla bu la soobee nga déedéet, li nga bëgg ñaan ko Yàlla. Waaw, sunu borom damaa lay ñaan ni bu fekkee moo gën ci man, loo ciy waxante moo gën ci man, yow kañ ñaanal Yàlla rek, dogul ci li ngay ñaan rek, moom nga bëgg ñaan ko Yàlla. Yàlla buur bu bari yërmande la, mën na laa dindil la ca taq lépp door la ko jox. Ak sunu borom maa lay ñaan bu la soobee, bu la soobee, loolu du ak dogu. Moo tax sëñ bi nee na wala yaqussu nafsa in kaana imaam wal yaku saailan bi asmin wa tamam. Da ngay dogu li nga bëgg, bëgg nga ko, bu ci am looy rëng-rëngal di dugg ci ay ruq ak génn, neel Yàlla lii laa bëgg, may ma ko te gënal ko ci man, waaye bu gënee ci man mel na ko ne yow da ngaa teg ab sart ci ñaan gi, nga xam ne Yàlla daal mën na koo nangu, mën na koo ñàkk nangu daal, nga xam ne loolu nga ko waxee daal. Mel na nga wax nit ne ko ah bu la neexee, bu la neexee. Yow suñu borom kenn du jëfandikoo moom ci ay ñaan ci wax jooju. Suñu borom da ngaa bëgg da nga koy ñaan, moo am lépp, moo mën lépp. Waaw. Te booy ñaan itam na nga am xeememteef li nga am, li ngay ñaan na nga ko bëgg, te nga farlu ci ñaan gi, te nga teewal sab xol, te rafetal sa yaakaar, te baamtu li ngay ñaan. Yooyu yëpp daf ci daje. Na nga bëgg li ngay ñaan, na nga ci am xeememteef, na nga ca farlu, na nga teewal sab xol, na nga rafetal sa yaakaar, te baamtu li ngay ñaan. Baamtu mooy di ko wax ak waxaat. Am na fi yonent bi waxe sax ne man ahaba shay'an akthara min dhikrihi, ku bëgg dara del bari loo koy tudd. Sunu boroom dafa bëgg ku koy ñaan di répéter li ngay ñaan. Soo ko ñaanee dara ci suba, jullit suba, boo jàngee Alxuraan ci yore ñaanat ko, bu tisbaaree ñaanat ko, boo wirdee ba noppi ñaanat ko, lépp moom tegaleel ñaan yi rek. Te la ci gën mooy booy ñaan ci tolluwaay bi nga toog di ñaan, fi nga sukk di ñaan, tàllal say loxo, la nga bëgg na nga ko tudd ñetti yoon. Waaw, sunu borom may ma nangam, may ma nangam, may ma nangam, na nga tudd la ngay ñaan ñetti yoon. Boo xoolee yu bare, ñaan yu bare bari dañ lay digal ci téere yi nga baamtu ko ñetti yoon. Waaw, loolu kon dafa bokk ci teggin yi mooy nga ñaan Yàlla ñaanal ko. Te itam la ngay ñaan na nekk lu am, na nga nekk, na nekk lu am, maanaam bul ñaan loo xam ne daal amut. Waaw, suñu borom moom mën na lépp, waaye ku ne xam na ne du def lépp. Waaw, mel ne ku doon ñaan Yàlla bi nga juddoo di góor ba noppi ñaan Yàlla nekk jigéen, loolu moom mënul nekk. Te it na nga bañ a ñaan bàkkaar. Kuy ñaan na wattandikoo ñaan bàkkaar, loo xam ne nii boo ko amee bàkkaar la, wala la ngay def rek ñaan ci misaal rek, koo xam ne dangaa bëgg ci nit dara nga di ko ñaanal musiba ngir loola nga mën caa jot. Xeet yu mel noonu yépp xeeti bàkkaar la. Moo tax mu ne wal takku fiihi taabitan wala takun da daawatin bil ismi yaa man qattatin. Bul ñaan itam loo xam ne dafa wëy, dafa wëy. Maanaam ki juddu ba noppi, ki juddu 2018, kooku mënta ñaan di juddu 2019, loolu wëy na, judd na ba noppi. Waaw, bul ñaan itam loo xam ne moo àll, maanaam lu jomb. Fi mu ne nii ku doon ñaan Yàlla loo baax baax di ñaan Yàlla doon ab yonantu, dafa jomb, ab yonantu dootu am, loolu mel noonu. Bul ñaan itam dogu mbokk, bul ñaan loo xam ne day jëm ci dogu mbokk, bu ko def. Bokk na ci teggin itam mooy bul yàkkamti, booy ñaan bul yàkkamti. Ah, man de ñaan na ba sonn waaye mayuñu ma, déedéet. Moom la sëñ bi wax naan way wu njëkk wala naan aw ma mada aw ma muaalan qad ulim wala bi taxjiirin wala qatxi rahim. Waaye nag wala takun mustaajilan wala taqul lam tustajab lii daxwati wala tabal. Sëriñ bi nee na bul yàkkamti. Gis nga sunu borom mën nga koo ñaan ren mbir mu toog 10 at door ko nangu, nangu na ko nag, waaye danga toog 10 at ngir loolu ak si yow.
Gis nga sunu borom bi mu wax Haaruna ak Musa, xat ujiba da'watukuma fastaqima wala tattabi'anna sabila llaziina laa ya'lamuun. Gis nga ñaan googu Yàlla dina leen, dañ koo ñaan mu ne leen nangu naa leen. Bañ koy ñaan Yàlla mu notal leen Firawna, Yàlla dina leen nangu naa ko. Waaye toog nañ 40 at ñu door a gis la Yàlla nangu. Kon Yàlla soxlawut ku gaa ku yàkkamti. Yow kañ lañu waxoon ci lañu weesu léegi nekk ci rek, na sa njortu rafet, sa yaakaar rafet, nga bañ a tàyyi ci li ngay ñaan di ko ñaan ak a ñaanaat, te bul wax mukk na nag ñaan naa waaye nanguñ. Moo tax sëñ bi daan ne wala tamal, te it bul yuqat, bul yuqat. Yuqat mooy découragé, découragé. Ndax kuy ñaan daal te am, te ki ngay ñaan am li nga koy ñaan, te mu wóor na ne soxlawu ko, moom soxlawu ko, te mën na la koo jox daal, lu war a tax ngay yokkat xaw ma ko. Waaw, ay bu gënee ci man ak yooyu yëpp, ñaanal Yàlla rek, ñaanal Yàlla rek. Da ngaa bëgg dara, ñaan ko Yàlla rek, ñaan ko. Bokk na ci teggin itam mooy nit ki buy ñaan lépp lu mu aajowoo mu ñaan ko, bul desal dara. Yàlla amul lu mënut, amul lu ko diisal, amul lu ko diisal. Loo ko gën a ñaan mu di la gën a bëgg. Kon bokk na ci teggin ñaan yi lépp loo aajowoo rek nga ñaan ko. Waaye nag bokk na ci teggin yi mooy bu nit dee ñaan nga di ko dégg ngay wax amin. Loolu bokk na ci teggin ñaan. Bu nit dee ñaan nga di ko dégg, yow del wax amin, del wax amin. Bokk na ci itam teggini ñaan mooy boo tàllalee sa loxo di ñaan, soo tuflee nga raay ko sa xar kanam. Moom la sëñ bi naan minha su'aalu kulli aajin wa kada taaminu daain maa saamihin quta kasaaka masxul wajhi bil yadayni min ba'di liftiraaq doona may ni. Sëriñ bi nag daan ne lii ma fi tudd, lii nga xam ne wax naa ko, képp ku sàmmonteeg moom ca ba ngay ñaan, sag ñaan moom dees na ca faj say aajo. Fa kullu man raa lada duaai lidi fa soo nucxin bi lamtiraay. Fa soo nucxin mooy boroom ak fajug aajo la. Képp koo xam ne sàmmonte nga ci ñaan yii lidi ñeel yile, waaw, kooku moom dees na faj aajoom bi lamtiraay ci lu dul nar. Kon loolu mooy teggi ni. Ñu ñëw kon ci waxtu yi nga xam ne dees na ci nangu ñaan, waxtu yi dees na nangu ñaan. Kon teggin yaa ngi noonu moom, foofu la yem. Waxtu yi nangu ñaan yi, sëriñ bi nee na ba ca jiitu mooy Arafa, yow ma Arafa, maanaam taxawaayu Arafa, ña nekk Arafa tax nekk ci taxawaay ba, foofu barab la boo xam ne moom waxtu la woo xam ne fuñ fa ñaan rek sunu borom dana nangu ñaan gi. Ni ko noonu weeru koor wépp, weeru koor wépp waxtu yi ñaan la. 30 jours yépp ànd ak 30 nuits yépp ci guddi gi, guddi yi moom waxtu ñaan la, waxtu yi nangu ñaan la. Waaye itam bisub Arafa, xam nga taxawaayu Arafa moom ña nekk Makka rek koy def, waaye nag bisub Arafa itam bisub nangu ñaan la. Buñ nee bisub Arafa nag jubluwuñ ci rek ngay dàkk bis ba waa Makka di taxaw di def Arafa, déedéet. Sa juróom-ñeenti fan ci weeru Tabaski yow mooy Arafa ci yow, mooy bisub Arafa ci yow. Juróom-ñeenti fan foo mën a nekk ci àdduna bi ci weeru Tabaski mooy Arafa ci yow, mooy bisub Arafa. Xam nga taxawaayu Arafa ak bisub Arafa mën nañu bañ a bokk. Taxawaay ba moom ñay aja koy def, waaye yow nag foo nekk ci àdduna boo nee tey mooy juróom-ñeenti fan ci weeru Tabaski, jàppal na mooy sa Arafa. Mën naa tombeek waa Màkka, mën naa bañ a tombeek waa Màkka. Maanaam mën naa fekk sa juróom-ñeenti fan dëppook juróom-ñeenti fan waa Màkka, waaye itam mën naa am sa juróom-ñeenti fan dëppook juróom-ñeenti fan. Waaye xale ku laan daal bisu Arafa fa bokk ci waxtu yi ñu nangu ñaan. Ñetteel bi mooy, ñeenteel bi mooy Laylatul Qadr, guddi gépp, guddi gépp waxtu yi ñaan, waxtu yi nangu ñaan la.
Xam nga laylatul xadri sunu borom daf koo lëm ci biir weeru koor, mu mel ne ñu bari xamuñu ko, dañuy nattal rek di ko làmb ka dàkk dàkkalu ngir bëgg sunu borom dajale ñu ak moom. Moom moomu nag guddi googu nag guddig nangu ñaan la, guddig nangu ñaan la. Kon ginnaaw xamuñu ban bis la, ban guddi la ci weer wi, nañ far def weer wépp rek muy weeru ñaan. Kon newoon na Ramadan lépp waxtu yi nangu ñaan la. Niki noonu bisub ajjuma, bisub ajjuma waxtu yépp waxtu yi nangu ñaan la. Waaye nag rawatina waxtoom wa nga xam ne mu wasaa, maanaam mubaaraka, waxtu wu ñu barkeel dafa nekk ci biir ajjuma, nga xam ne li ajjumay baax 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 waxtu woowoo ci gën. Waxtu woowu nag wuute nañ ci. Waaw, ñii wax nañu ne mooy bu imaam toogee ci minbar bi la tàmbalee foofu ba julli gay jeex. Xam na nag bu dee julli moom am na fu ñu war a ñaane, am na fu ñu warta ñaane. Waaw, am na fa ñu war a ñaane. Am na ñu wax sax ne mooy diir bi imaam di jàng faatiha, waaye xam nga loolu bu dee ci imaam ngirum imaamu Malik moom bu imaam di jàng faatiha kenn sañu faa wax dara lu dul noppi. Waaw, noppi rek. Waaye daal ajjuma am na waxtu woo xam ne lu ci waaye Yàlla lu ci waaye ñaan Yàlla mën nangu ko. Beneen bi des mooy biir guddi, maanaam ak guddi, guddi gum mën a doon nga xaar bu guddi ga xaaj, wala nga xaaj guddi ga ñetti xaaj, xaaj bu mujj ba la gën a féete ak fajar, waxtu yooyu day waxtu yu nangu ñaan la. Bu lépp ne tekk, ñépp di nelaw tëdd, nga jug jàpp toog, rawatina bu xaaju guddi gi jeexee, maanaam guddi gi boo ko xaajoon ñaari xaaj benn bi weesu, wala la ca gën sax mooy nga xaaj ko ñetti xaaj, ñaar ya weesu ba mu des benn ba, nga xam ne yaa ngi dëgmal fajar. Waxtu wu amul morom, amul morom ci nangu ñaan, amul morom ci nangu ñaan. Niki noonu njël, njël mooy li tàpp ci fajar, li tàpp ci fajar. Ba tey itam waxtu julli waxtu nangu ñaan la. Ndax xam nga julli wax naa ko léegi, bari na ñu ci wax yoo xam ne yépp ay ñaan la. Waaw. Niki noonu itam noddu, waxtu wu ñuy noddu, waaye nag diggante ñaari nodd ya ak liqaam, waxtu yi nangu ñaan la. Niki noonu itam bokk na ci waxtu yi nangu ñaan yi mooy nit koo xam ne dafa tiit, gëlëm, lott ci boppam, amatul benn yaakaar ci kenn, xam na xelam demut ci kenn, du ko sori, du ko jege, du mbokk, du jàmbur, mun a tekk waxtu woowee xelam demut ci ku dul Yàlla. Waxtu woowee day waxtu nangu ñaan la ci moom, waxtu nangu ñaan la ci moom, waxtu woowee waxtu nangu ñaan la ci moom. Waaw. Waaye kon xam naa ne mbokk yi ba tey rek waxtaan waa ngi des lu jëm ci wàllu ñaan. Fii li ñu yemale suñu waxtaanu tey. Bu ñu dellusee dinañ wax lu jëm lu ñu eggale waxtu yi nangu ñaan yi, dar cee teg barab yi dee si nangoo ñaan wala ya gën cee yi dee si nangoo ñaan, tudd leen ak ñi nga xam ne seenu ñaan sunu borom dana ko nangu. Kon ca loolee la ñuy jëm àjjuma bii di jëm. Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi te dafa ñu fanaanoom jàmm, dafa ñu dégg ak topp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بمصطفى. إنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بمصطفى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الكريم سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه Oli Ridwaan wa Tamkin. Mbokk yi jullit yi tedd yi, ñu ngi leen di nuyu di wax asalaamualeykum, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen jaajëfal ci ànd gi ngeen ànd ak ñun ci seen jataay bi ñuy amal ajjuma ju jot ci waxtu wi. Ñu di ko amale fii ci Ridwaan Xam Sa Diine, muy barab bi nga xam ne ci la ñuy daje ngir fàttalikonte sunu diine, ànd kenn ku ci ne di fàttali li tax sunu borom bind la, indi la fi, bàyyi la fi. Mbokk yi, ñu ngi doon waxtaanee ci ñeenti waxtaan yu weesu yépp li ñuy wax adduwaa, muy ñaan. Bu ngeen toppee waxtaan yu weesu, da ngeen gis fa ñu tàmbalee ak ñaan ba egsi ci nag waxtu yi nga xam ne nit ki bu amee yitte bëgg ñaan na ko dàkk. Yàlla nag amul bis buñ koy ñaan ak buñ ko dul ñaan, bis yépp a baax a ñaan, waxtu yépp a baax a ñaan, lu dul waxtu woo xam ne rek da nga cee nekk ca jaamu Yàlla goo xam ne day bañ nga def ca leneen, mel ne nga nekk ci biirug julli. Biirug julli am na barab yoo xam ne mën nga faa ñaan, lu mel ne boo sujjootee, boo jàppee sa jëyit la ngay, boo rukkooyee itam la ngay wax, boo tegee sa jë ci suuf ak ñaan lay doon, subhanallahi wa bihamdi allahumma ighfir li, subhana rabbiyal a'la allahumma ighfir li. Bu dul lool rek suñu borom moom bañul benn waxtu, tàyyeelut ci benn waxtu, ubbul ay buntam ci benn waxtu, bokkut ak doomu aadama. Doomu aadama day am lu bare bare, tabe lool, mën a maye, waaye yenn saa yi danga koy soxla nag mu fatu, yenn saa yi nga soxla ko mu feebar, yu baree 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 bare. Waaye fekk na am na, mën naa maye, waaye nag du tax nga am de, ndax dafa fatu, gisoo ko, gisu la, dafa feebar, yooyu yépp nag du daal suñu borom. Wa isaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i isaa da'ani. Moom bu yàgg a yàgg bam ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Moom Yàlla mu far def ñaan ci boppam sax mooy jaamu Yàlla ci jaam bi. Kenn mësu koo gis tab bu mel noonu. Bi mu diglee ne ñaan leen ma ma may leen, mu wax yonent bi daana ko sama jaam daal bu jug tàllal may loxoom di ma laaj, maa ngi nii jege ko lool, na rafetal njortam. Kon suñ borom amul bis buñ koy ñaan buñ ko dul ñaan, weer wuñ koy ñaan buñ ko dul ñaan. Saa bu nit ki lottee, wala sax waxoon nañ ci waxtaan weesu nañ, doomu aadama jullit bi dafa war a jàpp ne ñaan Yàlla ak jaamu la, waroo xaar ba soxla rekk door a ñaan. Dangay fekk sax loo xam ne matuwaay ya la koy tax am yépp mat na, nga xam ne daanaka dogu ci am na, man nga ko def, waaye du na nga cay ñaan. Boo gisee gaa yu baax yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan taxaw di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, ba sax saxaaba yi dañuy jékki-jékki di ko laaj ne ko inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaqar. Xanaa du yow la ko Yàlla wax? Mu ne ah kañ, waaye li may def dama koy jaamu. Koo xam ne yow sunu borom bégal na la, jéggal na la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj yépp, waaye fu mu toll mi ngi toroxlu ci Yàlla. Boo xoolee gaa yi baaxee ku ci mel ne Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi, boo gisee am mbindam li muy ñaan danga naan waa lii lu ci sëriñ bi di ñaan, lan la ciy ñaan? Fekk na loolu ak jaamu Yàlla la, waaye du bëgg li muy ñaan. Am na xasida gu mu wax wasilatu rubuux, ca xasida gi ci njëlbeen gi dafa wax sunu borom ne ko yaa digle ñaan, may ñaan, su ma la ñaanee soo ma mayee jërëjëf, su ma la ñaanee nga gàntu muñ naa, sant naa, ndax xam naa ne ak maye ak gàntu ci yow rek lay bàyyi ko, du bàyyi ko ci ab jaam. Te ma ñaan la nga gàntu ma moo ma gënal ma dem fekk sama moromum jaam ma di ko ñaan donte dina may.
Kon gis nga ne kooku moom ñaan jàppiwu ko woon rek bëgg am, waaye jaamu Yàlla ko jàppe woon. Faaw nag jaam bi mu jàppe ñaan ak jaamu. Su ko defee mbokk yi, ñi ngi doon wax waxtu yi nga xam ne bu nit bëggee ñaan, wax naan léegi ne bis yëpp a baax, waxtu yëpp a baax, waaye yi gën nag nga xam ne moo gën a yaakaaru. Tuddoon nañ ci yu baree bari ba egsi ci jaam bi nga xam ne moom dafa gëlëm, lot, mutaxayiran wana, lott na, gëlëm na, amatul yaakaar ci boppam, amatul yaakaar ci kenn, Yàlla daal mooy mbiram, mu tàllal la Yàlla ay loxoom. Kooku day fa muy ñaan Yàlla, sunu borom dana ko nangu. Waaye mbokk yi, ba xare di am, jullit ñi jàkkaarloog yéefar yi, kenn ku ne nag fas yéenee jox sa bakkan ngir Yàlla. Waxtu woowee ñu sàppee, laataa ñuy tàmbali xeex ba, mbokk yi, lu fa nit ñaan rek sunu borom dana ko nangu. Foofu waxtu ñaan la. Niki noonu waxtu woo xamee ne la liqaam nañ ba jëm ci julli, bala ngaa kabar, ak ginnaaw julli farata. Ginnaaw julli farata, nit ki lu mu yàkkamti yàkkamti bu jullee farata, dëgg la, jullee ngi tàmbalee ci allahu akbar, mooy takbiratul ihram. Jullee ngi yem ci assalaamu aleykum, foofu la julli yem. Waaye nag toog fa def say lawraat, ñaan Yàlla sa yitte, lu baax a baax la, ndax toogaay boobu nga toog ginnaaw julli dafa bokk ci waxtu yi nangu ñaan yi. Niki noonu sax waxtu woo xamee ne dem na ba yéefar yi tampaloog jullit ñi ci ab xeex, ab jihaad, ba tampaloo ba tàmbalee xeex, waxtu wu naqaree ñaan la nag, ndax danga ko dul tal. Fet yi naaw wër la, xamoo ban moo la ci dal, jaasi yi larxet jëm si yow, xamoo ban moo la ci rey. Diggante boobu ñaan jafe na, waaye nag waxtu nangu ñaan la. Jàmbaar yi dëgg dañ ciy ñaan, dinañ amuk dal na tekk ñaan Yàlla ci diggante boobee lañu yittewoo. Beneen bi itam mooy waxtu woo jàngee Alxuraan. Nit ki bu amee sa dogub Alxuraan, mel na yow bis bu set da nga jàng juróomi isib, wala bis bu set 10 isib ngay jàng, wala bis bu set 20 isib, moo xam daal li nga sasoo ci Alxuraan bis bu set. Waxtu woo ko jàngee ba noppi ca foofee rek waxtu nangu ñaan la. Boo jàngee sa juróomi isib, sa ñetti isib, sa ñaari isib, sa 10 isib ak sa 20 isib, tàllal Yàlla say loxo nga ñaan ko. Waaye nag rawatina boo ko toppee noonu ba kaamil bi mat, ba nga xat mo, waxtu woowee itam boo xat moo ba noppi, waxtu nangu ñaan la. Na nga dal, nga teey, nga ñaan Yàlla li nga bëgg. Niki noonu itam waxtu wooy naan ndoxum sam-sam, ndoxum sam-sam, waxtu woo ko téye ba di ko ñaan, ba di ko naan, ñaanal say soxla, waxtu nangu ñaan la. Moom la sëriñ bi wax naan: wasafu fil jihaadi wal iqaama wa duburul maktubatil mudaama min hal tihaamul arbi ay qitaalu fa kun muraayan lima yuqaalu wa qibba darsin siyama in taxtami wa inda zurbika lima i samsami. Yooyu ma limoon lépp moom la ko sëñ bi dajale noonu ci ñetti bayit yooyu, waxtu wu ci ne waxtu ñaan la. Ni ki doon sax waxtu woo xamee ne ay jullit daje nañ, ay jullit daje nañ te lu baax dajale leen, te loolu moo baaxoo am. Mbooloom jullit moom xamee su leen ci dajale, ci dajaloo ci lu bon. Moo xam waxtu woo xamee ne, moo tax nag waxtu woo xamee ne rek jullit ñi daje nañ, nga tàllal say loxo ñaan. Suñ ko mënee na kenn ñaanal ñëpp, nañ tàllal loxo xool ki ñu jàpp ne moo gën ci ñoom, teñ bàyyi xel ne ki gën ci ñoom du kuy ëpp alal, waaye ki gën a ragal Yàlla foofa rek ñu ñaan loo ko, sàkku ci Yàlla lañ bëgg. Waxtu woowee waxtu nangu ñaan la. Nekki noonu waxtu woo xamee ne danga tiim ab néew ku faatu, diir ba nga xam ne yaa ngi gëmmal bët yi, yaa ngi gëmmal bët yi, ñaare ab néew bu faatoo Day mel ne bët yi day topp ruu gi, day mel ne lu xullee ko xool ci kaw. Dañuy bëgg nag waxtu woo ko egsee ci moom rek nga gëmmal bët yi wax bismillah. Waxtu woowee ngay gëmmal bët yi nag ñaan fa lu baax a baax la. Waxtu woo xamee ne mi ngi taw, waxtu wuy taw nga ñaan Yàlla say soxla. Waxtu nangu ñaan la. Lu taw bi yàgg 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 yàgg, lu mu bari bari, lu mu néew néew néew, bu ko fàtte, buy taw del ñaan say soxla. Nit ñi nag moom daanaka buy taw maanaam móolu rek lañ fi nekk, ah taw bi bari na, ah taw bi nangam, wax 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 wax, te xamuñu ne waxtu ñaan Yàlla la. Nekki noonu tam waxtu woo xamee ne dégg nga ak séq, ginaaruk séq gu sab, gaawal nga tofal sag ñaan. Day gaaw, day gaaw, waaye mën ngaa ñaan ñaan gu gaawe ne sab ga, te sab ga lu mu gaaw gaaw ak sag ñaan lu mu gaaw gaaw, kuy gaaw Yàlla la gën a gaaw. Boo ñaanee moom day xam lépp. Ni nga xam ne rek boo déggoon mbaam mu ŋëex nga gaaw muslu seytaane, ndax mbaam moom dañuy wax ne saa bu ŋëexee rek gis na seytaane. Niki noonu waxtu woo xamee ne ay jullit dajale nañ di jàng alquran wala ñuy zikkar wala ñuy jàng xasida, xeet yépp rek yi ñuy tuddee Yàlla yépp rek, foofa itam nga toog fa ñaan say soxla, waxtu nangu ñaan la. Kon mbokk yi, loolu mooy waxtu yi nga xam ne ay waxtu la yoo xam ne moment la yoo xam ne ku ci toll boo ci ñaanee Yàlla sunu borom dana ko nangu. Inda wala daalina min xawli l imam ma'a ijtimaa al muslimina lil maram taxmiidu mayitin wa nusulu lil matar siyaahu diigatin majalisu zikar. Noonu la ko sëriñ bi waxe. Kon ñu ñëw ci barab yi, barab yi nga xam ne moom, barab yi nga xam ne ku fa toog ñaan Yàlla sunu borom dana ko nangu. Li ñu génn léegi waxtu yi lañ doon wax, waxtu yi. Léegi ñëw ci barab yi. Ba ci njëkk mooy nit ki bu ajee Màkka bay tawaaf di wër kaaba gi, barab boobu mu nekk barab bu nangu ñaan la, nay ñaan Yàlla soxla. Niki noonu tam bu ajee Màkka ba egg fi ñuy wax multazam, ab barab la, ñi aji Màkka xam nañ ko, boo fa tollee nga bëril ak ñaan Yàlla, ndax barab bu ñu nangoo ñaan la. Waxtu woo xamee ne yaa ngi dem Màkk ba jàkkaarloo kaaba gi, ba jub kaaba gi, bu sa bët nee tegg ci moom rek ñaanal, waxtu ñaan Yàlla. Niki noonu itam bayna jalaalatayni mooy suratul alham, boo jàngee ba toll ci foofu nga xam ne moom la ñaari aaya alquran yi taq. Maa ngi wax fii ñaari aaya yi taq, fi ñaari baat yi allah yi sasaloo, ñaari baatu allah yi. Booy jàng suratul alham boo àggee sa wa isaa jaathumu ayatun xaalu lan nuumina xatta nuuta misla ma utiya Rasulullah, ma utiya Rasulullah, loolu baatub allah ci nga yem, waaye allahu ci sasaat foofu rek la ñaari allahu sasaloo ci alquran. Moo tax ñu naan bayna jalaalatayni, mooy diggante ñaari allah yooyu. Boo waxee misla ma utiya Rasulullah nga taxaw diggante boobu nga ñaan fa say soxla, door a jàll allahu a'lamu xaysu yaj'alu risalatihi, door a continuer. Diggante boobu barab boobu ñaan Yàlla la. Waxtu woo xamee ne itam yaa ngi dugg ci kaaba gi, waxtu wooy dugg ci kaaba gi ñaan Yàlla ci kuuru kaaba gi. Waxoon nañ la boo ko gisee, waaye boo ñëwee ba dugg ci kuur bi it ko noonu. Waxoon nañ la ba ñuy lim waxtu ya baaxa ñaan, limoon nañ booy naan ndoxum sam-sam. Waaye fii nag dañ la boo ajee Màkk ba egg ca sam-sam, ca teen ba ci boppam, boo fa taxawee nga ñaan. Niki noonu waxtu wooy dox diggante Safa ak Marwa, diggante boobu nga di ca ñaan. Niki noonu itam boo nekkee Minan ak Arafat, wala booy sànni jamra, ñetti jamra yu njëkk yi, nga ñaan sa yitte. Yooyu yëpp ay barab la yoo xam ne boo ca tollee mën ngaa ñaan say soxla. Boo xoolee nag mbokk yi, fii yiñ fi lim yépp, bu dul bayna jalaalatayni rek, daanaka ay barab la ñu nekk Màkk. Waaye nag sëriñ bi am na yenn ñu ci teg. Nee na yii ma la wax nag, nang ci limaale barabub yonantu yi. Koo gis ñu ne la fii, foo gis ñu ne la fii ab yonantu moo fi tëdd, bàmmeelam toog fa ñaan Yàlla, barab la bu ñuy nangoo ñaan. Waaye nag yemul nag ci yonantu yi rek nag, mbooleem nit ñu baax ñi seeni barab barabu ñaanukaay la, boo fa toogee nga ñaan say soxla, ak awliya yi. Noonu la ko sëriñ bi lime ne: amal amaakinu fa minha qad ulim waxta tawaafi suma inda al multazam ruxyatu baytina bayti rabbina al araami bayna al jalaalatayni fi l an'aami wa daaxilu l bayti wa inda zamsami suma safa al marwata wal mashyax naqmi xalfa al imaami wa minan wa arafat wa hakasa uddat salaatu jamarat waxdut huna xubuur al anbiyaai wa saalihi al xalqi wal awliyaai. Kon barab yaa ngi noonu. Ñu ñëw ci ñi nga xam ne nag moom seenu ñaan, ay jëmm yi nga xam ne seenu ñaan moom Yàlla du ko delloo, da koy nangu. Sëriñ bi nee na ka ca jiitu mooy ku ñu tooñ, ku ñu tooñ, koo xam ne maanaam dañ koo lor, ku ñu lor xañ ko alalam, wala daal nuñ ko mën a lore rek, ku ñu lor moom moytu leen ak ñaanam. Kooku mooy kenn ki. Ñaareel bi mooy ab jullit, ab jullit dëgg bu ñaanee Yàlla, Yàlla du ko delloo, da koy nangu. Ab jullit dëgg nag laa wax, jullit buy sàmmonteeg ak njullitam lu mu man, kooku moom ak ñaanam sunu borom du ko delloo, da koy nangu. Niki noonu itam ku ñu tooñ, ku ñu tooñ, waxtu woo tooñee nit ba mu mer ba di la ñaan Yàlla, bu yeboo nga tiit, ñaan googu Yàlla du ko delloo, da koy nangu. Donte ki nga tooñ sax ab yéefar la, donte ab jullit nga yow, nga fekk ab yéefar nga tooñ ko, bu la ñaanee Yàlla suñu borom nangu ko. Niki noonu itam waajur wu ñaanal doomam lu bon, waajur wu ñaanal doomam lu bon, loolu nag waajur yi dañ koy foye. Sa doom day tàngal sa xol ak tuuti rek nga ñaanal ko, bu dee nangam bi Yàlla na nangam nangam, te li nga koy ñaanal dara baaxu ci, te sa xol tàng rek. Loolu da koy topp, da koy topp ba alak ko ci àdduna, sonal ko ci àdduna, yàq avenir am lépp. Ba yow waajuram sax boo guddee fan da nga mujj yërëm ko, di réccu li ko dal, te fekk na yow rek yaa ko teg, yow mi ko jur yaa ko ñaanal. Moo tax loo mer mer rek ñaanal ko Yàlla jubal ko, la nga koy ñaanal la kañ musiba, Yàlla na la sama àq dal ak baat yu diis yooyu yépp, nangam nangam, bu fekkee maa la sukk jur Yàlla na nangam ak nangam, yooyu baaxut, kenn du mer ba ci egg. Niki noonu itam nit ku baax, nit koo xam ne dafa di jullit, ragal Yàlla, di ko jaamu, di wattandikoo tooñ, du lekk riba, du lekk lu ko liirut, yooyu yépp du jëw. Nit ku mel noonu day bu ñaanee Yàlla, Yàlla may ko. Niki noonu itam ku tukki, ku nekk ci ab tukki, tukki farata, jullit bu nekk ci tukki farata, tukki dafa metti. Yonent bi daan wax ne qit'atun min al azabi, tukki aw dogit la ci mbugal, ndax metti. Moo tax ñu du ci dogloo nit ñi, moo tax itam ñu du ci wàññi julli. Kon nit ki bu nekkee ci tukki farata ne bari lu muy ñaan Yàlla, waaye itam ki woor ba nekk ci waxtu dog, kooku bu ñaanee Yàlla, Yàlla koy nangu. Imaam ju maandu ku baax bu ñaanee Yàlla, Yàlla nangu ko. Doom ju ñaanal, doom ju topp ñaari waajuram bañ gërëm ko, bu ñaanee Yàlla, Yàlla may ko. Ki bari woon ay bàkkaar lool bay tuub bàkkaaram, waxtu wa muy tuubay bàkkaaram bu noppee na ñaan, bu ñaanee Yàlla nangul ko. Jullit boo xam ne day ñaanal mbokkum jullitam mu fi nekkut, xam ne sa mbokkum jullit la, sa xel dem ci moom rek nga di ko ñaanal, Yàlla da koy nangu. Lii kon mbokk yi mooy li aju woon ci ñaan Yàlla. Mel na ne topp nañ ko ba egg ci lañ ci fàggoon a wax lépp. Yi ma mujj wax nag mooy fi sëriñ bi waxee naan amal la siina yustajaaba lahumoo Fa minhum almurtadu summa almuslimu kazalika almaslumu mutlaqan walaw yunsabu lil kufri kama anhum rawaw kasaaka walidun ala al awlaadi wa rajulu saalihu sujtihaadi musaafirun wa saaimun lil fitri summa imaamun aadilun du birri wa waladun barrun li walidayni wa taibun li zanbi doona mayni wa musliman yatxu bi sahri lxaybi li muslimin bil xayri doona aybi. Xunantaxat aadaabuhu fal narjaxa li zikri ma daymaani nasran wa daa. Yal na nu Yàlla defal ak dégg ak topp, te ñu bàyyi xel ñaan ni mu toll ci lislaam. Mooy ngànnaayul jullit, mooy yuquk jaamu Yàlla, mooy li nga xam ne li feek yaa ngi koy baril sunu borom di la gën a bëgg. Waxtu woo ko bàyyi nag da lay mere. Yal na ci Yàlla saxal te nangul ñi ñaan yépp te taxal ñu saxal ñu ci lislaam. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بما.